Public SN TV, jërë ngeen jëf mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen émission bi di Public Soir. Tey nag di altine, yemoo ko 28 ci weeru avril ci atub 2025. Mbégte ak contentement la am mbokk yi janoog yéen ngir waxtaan ak yéen ak sama invité bi ci li gën a fës ci wàllum actualité ci réew mi, waaye tamit waxtaanee tolluwaayu Sénégal. Émission bi nag tey, ki nga xamante ni moom laa ci fas yéene àndal, xam ngeen ko, moom nag mi ngi wuyoo ci turu Cheikh Thiam Maréew. Alors borom Maréew, maa ngi lay nuyu di la jaajëfal ginnaaw bi nga xamante ni nuyu naa suñu technicien bi nga xamante ni moom laa àndal di Momo.
Waaw Rougui, maa ngi lay fay di rafetlu déplacement bu ngeen def ñëw fekk ma sama dëkkuwaay, yow ak Momo muy sama rakk di xale bu yaru, moom it ñu xamante yàgg na. May nuyu waa Public SN, di nuyu seen internautes yi, di nuyu Aïssatou Diop Fall di sama jigéen di sama xarit, moom it defoon délégation bu mag ñëw seet si ma fii. May naqarlu et di partager vraiment injustice yi ngeen di subir ci réewum Sénégal, parce que dafa bokk ci yoon yi nga xam ne dañuy wane dëgg te réew mi dama koy faral di wax ma ni le Sénégal est inondé de l'hypocrisie. C'est un pays où on consomme que du garbage et boo fi nekkee di woote dëgg wala nga ci yeete wala nga ciy wax, da ngay bari ay obstacle. Donc lii lépp bokk na ci obstacle yi muy subir, mais il faudrait qu'elle sache qu'elle n'est pas seule. Voilà, il y a une majorité silencieuse yu ànd ak moom te mu ngi ci yoon woo xam ne bokk na ci ñiy woote, te bis bu ko askan bi di wuy si day jékki-jékki rek sotteeku ci kawam. Di nuyu seen internet yi ñuy suivre à travers le monde et jàpp naa dinañ def waxtaan bu am solo.
Voilà, tout à fait Cheikh, man itamit maa ngi nuyu ma réew yu góor yi ak ma réew yu jigéen yi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan, comme tu l'as dit. Ah, di nuyu waat mbokk internet yi bu baax a baax. Vraiment booba léegi Cheikh ñi ngi jàpp, ñun moom amuñu seen fay, ndax saa su nekk rek ñoo ngi support di liker, di partager, naka noonu it di partager contenu yi nga xamante ni Public SN TV ñi ngi koy jàllale ci seen chaîne bi, waaye tamit Info Public. Alors Cheikh, yow laaj bi nga xamante ni moom laa la bëgg njëkk a laaj tey moo di kii di njiitu réew mi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, moom nag woote na dialogue national ci 28 ci weeru avril jàpp 4 fan ci weeru mai. Tey ma réew, ban taxawaay la na ma am ci dialogue national boobu nga xamante ni moom la njiitu réew mi woote?
Waaw, question bi am na solo. Laaj nañ ma ci ay bés ci ginnaaw ci benn télé, tontuwuma ci woon lu leer, mais di nga ma permettre ma wax ci lu leer nañ. Dëgg la, président Bassirou Diakhar Diomaye Faye woote na dialogue pour askanu Sénégal ak ñi nga xam ni ñoo ko séq ci wàllu politique ak lépp luy doxal réew mi, ñu toog ñu waxtaan. Boobu Sénégal lañu war a teg ci kaw taabal ji. Man bi ñuy njëkkee annoncé dialogue bi, ak sama esprit wu jeunesse ak fugg bi ma am, dama ni dialogue boobee duma ca dem, ndax dama doon construire image yu dialogue bi à l'image de Ousmane Sonko. Et fekk na j'avais tort. Benn mag mu baax moo xam ne nekkul sax ci réew mi, ku am xam-xam, du sénégalais, moom laa oo laaj ko ni ko loo gis ci affaire dialogue. Mu ni ma la politique d'une nation, quand c'est posé autour d'une table, si tu as ta place, tu as une chaise, si elle est vide, tu es fautif. Li ma bëgg a wax foofu mooy dama ne woon du ma dem ci dialogue bu ñuy organiser parce que Ousmane Sonko daaw dem ci dialogue, musu ko gëm, musu ko bëgg. Du ma dem ci dialogue ndax jàpp na ñi tëj, jàpp na Abdou Nguer tëj, jàpp Lat Diop, jàpp jàpp jàpp, di interdire ay hommes politiques ñu génn réew mi, te loolu àq ak yelleefu doomu aadama da ko bafoué. Looloo ma tere woon a jàpp ni waruma dem ci dialogue bi. Mais bi ma taxawee ci loolu xalaat, damay jàpp ni ci sama xelu bopp, sama bëgg-bëggu bopp moo ma bëgg a tere dem ci fi ñuy teg Sénégal pour waxtaane ko. Ba mu jàgg ma yeddaat sama bopp ni man Ousmane Sonko ni meloon melokaanam woowu ànduma ci woon ak moom, neexuma woon. Est-ce que su ma defee li mu doon def du ma mel ni moom? Loolu benn raison la ma ci dellu si waat xalaat. Beneen bi ci des, dialogue bi du man maay jóg sama jëmmi bopp ma dem ci dialogue. D'abord fi muy tàmbale ci parti politique bi ma bokk, bokk kook samay nawle muy Mëréew 3D, ma am ci ay kàngam yoo xam ne maa ngi waxtaan ak ñoom ci wàllu dialogue bi, ñu war cee ànd. Ndonte sama avenir politique ak ni ma bëgg a participer ci liy defal réew mi Tabaxuma ko ci jëmmi doomu aadama wala nu keneen di xalaate, ci nu mu gën a ci réew mi rek laa koy xalaate. Waaye mbir soo ko bokkee ak ay doomu aadama, da nga koy waxtaan ak ñoom, parce que moomuma leen. Bi ci topp, parti boobu di Ma Réew dafa bokk ci beneen kuréel gu ñuy wooye FDR, muy kuréel gu dajale ku jëkk politique gu Sénégal, mbaa bokk ñi nga xam ni ñoom ñoo gën a nekk ay figure emblématique ci histoire politique Sénégal. Te ma nekk ci seen biir comme parti bu ndaw, nekk ci seen biir comme politicien bu ndaw buy jàng. Et su ma toogee ci seeni biir ñuy waxtaan ci wàllu politique, day mel ni dama nekk ci amphithéâtre Sciences Po. Donc may jàng lu bari ci ñoom, donte jàpp naa ne li mën a décanter Sénégal ci situation yi mu nekk, ci ñun la nekk, ñun waa Ma Réew. Ñooñu it ñu engagé wu ñoom it ci ay waxtaan yoo xam ne war nañ ko toog autour d'une table en tant que ay leaders yu bokk front boobu, waxtaan ban destinée la ñuy am ci dialogue bi. Donc benn kuréel googu ma bokk, fu ñu jëm danaa fa la jëm. Bi ci des, waa Ma Réew, gëw ma ni suñu bëggee ñu jël suñu place ci participation au développement réew mi, dinañ war a bañ ñu dem toog ci dialogue bi, parce que dialogue bi, ni nit ñi jàppee ak ni muy demee du doon benn. Du caagi ni dañuy dem jëmmi Ousmane Sonko moo ñu war a yóbbu, wala dañuy dem ànd ak moom ay photo, wala dañuy dem, déedéet. Dialogue bi, c'est le président de la République du Sénégal moo woote ni Sénégalais yi nga xam ni seen xel màcc na ci xam-xam bu ñu am, nañu ñëw ñu toog teg ko ci taabal ji, càmbar ko, ku ci nekk li nga man te mu mën a amal njariñ réew mi, ñu xool nan lañ koy dugale ci ni ñu koy doxalee pour mu amal njariñ réew mi. Et képp ku xam Ma Réew xam ni couleur ñun suñu parti politique dafa jëm ci éducation, parce que man miy symboliser parti bi, dama subir bépp injustice bu nit ñàkk ci lu jëm ci wàllu éducation ci réew mi, ma koy xeex. Looloo tax ñi ma ci àndal bokk ak man gis-gis ñu créer parti bi. Kon dialogue bi, à partir de ouverture bi ko président bi di ubbi, dina am ay commission. Pourquoi pas ne pas y participer ci commission éducation éducationnelle? Li ñu xam ak li ñuy rêver ci Sénégal lu ëllëg, ñu mën ko dugal ci dialogue bi, mu mën a bokk ci programme bi nga xam ne mooy doxal Sénégal, pour xale yi juddu ñu mën leen a tàggat ba ñu mën a nal seenum xel, génnee ci luy amal njariñ askan wi ëllëg. Li ñu ci xam war nañ ko mën a teel a participer. Dëgg la, dañuy opposé wu, ñun ñëpp ay opposant lañ. Ousmane Sonko, xam nga ni maay opposant bi gën a virulent ci moom, bëgguma ko gis ci photo. Waaye au-delà de lui, c'est le Sénégal, et Sénégal googu ñoo ko bokk. Comme li may wax rek, voilà, ñun ñëpp dañoo war a am devoiru participer ci développement wu suñu réew. Damay dégg sama xarit bi Amadou Anne naan: "Politisez-vous." La jeunesse actuelle, la jeunesse consciente, la jeunesse avertie, la jeunesse luciole du Sénégal, fu ñu mën di nekk ci àdduna bi, dañoo war a ñëw ñu engagé wu ci lu gën a ñogal suñu réew mi. Jàpp naa ne xalaatu kilifa googu moom mooy képp koo xam ni politique mu ngi lay animé instant bi, te boobu laa ci am.
Mais est-ce que jàpp nga ne lu ni mel dina mën a jàppandi, Cheikh, ginnaaw bi nga xamante ni kii di Ilimaani jëwriñ ni di Ousmane Sonko, dégg nañ ko mu daal di traité ku jëg politique gi de résidu? Yemul ci loolu sax, nee na ñi nga xamante ni seen ab njàng soriwul, BFEM sax amuñu ko, de dootuñu leen may ñu nekk ci penc mi di wax lu leen neex, dem sax bay tudd ay baatu effacé.
Waaw, xam nga lii nga ci toftal ni jotewut ak dialogue bi dara. Réponse beneen lay mérito boo xam ne Ousmane Sonko moo ko moom, ndax moom nga tudd. Dëgg la, mooy jëwriñu politique gu Sénégal, mooy premier ministre bi. Ça veut dire que c'est un chef, mais c'est un petit chef. Il y a trois façons d'être chef: il y a un très grand chef, il y a un chef tout court, il y a un petit chef. Ousmane Sonko est un petit chef. Oui, li koy firndeel mooy li nga wax ni day traité opposition bi des résidus et di empêcher wala mu xalaat ni ku amul BFEM waroo toog ci plateau di wax. Umpale na lu bari, mais juum na. Juumte lu njëkk li mooy moom 80% wu Sénégalais yi am ci moom yaakaar, ñàkk a jàng tax ñu fal ko, parce que bu ñu jàngoon effectivement, comme ni mu ko waxee, moom duñu ko fal. Mais digle leen di mën naa soppi seenu dund, te coppi dund googu pour ñu am doom yu jàng ci la war a doon. Kon wuru leen a xas. Boo demee Touba, presque 80% lañ ko fa votel, mais ñi ko votel Touba, ñi ci ëpp jànguñu. Kon ñi jàngul, Ousmane Sonko nee na leen: yéen amu leen kàddu ci réew mi, wuru leen a toog ci plateau yi di wax, wuru leen a xàll aw yoon woo xam ne xelum doomu aadama mu sell képp moo ko war a teg. Man nag loolu dama koy dindi ba mu set, ndax man maay figure emblématique gu Sénégalais yi nga xam ne amuñu chance su teg seen tànk ci bangu école. Te tey mënuñu tudd réew mi, ñi fiy wax lu amal njariñ réew mi, juróomi nit yooyu tudd di nga ma ci boole bu neexee Yàlla. Li tax ma ne la c'est un petit chef, moom bi muy nguuru, moom bi muy opposé wu, autant pour moi, ci 3 at yu mujj yi jaaxaloon na Macky Sall, c'est-à-dire il a empêché à Macky Sall de dormir. Mais moom dafa yoroon benn package, ci biir package bi mu ciy proposer li ñuy wooyee 4000 cadres, di ci proposer toute la jeunesse sénégalaise derrière lui et di ci proposer Tous les intellectuels d'Afrique et les chroniqueurs activistes panafricains derrière lui. Loolu képp ku nekk ci sa ginnaaw nguur goo jàkkaar loolu wal nga leen tele nelaw. Moo tax Macky Sall nelawutoon. Waaye moom bi mu ñëwee ba jël ci nguur gi, loolu mu doon tere nelawee Macky Sall yor na ko ba pare, dolli ci armée, dolli ci police ak gendarmerie avec la justice du Sénégal. Mais teewul man maa ko tere nelaw, man ak Abdou Nguer ñoo ko tere nelaw ak Badara Gadiaga ak ñeneen ñu mel ni ñun ñi nga xam ni ñun lay traité ni amuñu BFEM, jànguñu. Kon moom mooy c'est un petit chef. Xaw ma ndax comprendre nga li ma bëggee. Voilà, donc c'est une question de xel et c'est normal mu waxee noonu, parce que nit ku nekk niveau d'élément yooyu mën di joxe ci information yi nga am ci sa biir xel ci ngay basé wu. Donc non seulement ay information guddul, mais tànkam tamit guddul, c'est normal mu waxee noonu.
Alors mënuñoo wax ci politique gu Sénégal te duñu des ci ilimaani jëwriñ ni du Ousmane Sonko. Moom moomee sax, ginnaaw bi nga xamante ni Conseil constitutionnel dàq na loi interprétative bu Amadou Ba 2 bu Pastef, dégg nga li nga xamante ne moom la ci wax. Nee na opposition bi manipulation la ñuy def ak wàllum récupération. Sa gis-gis ci kàddu yooyu nga xamante ni encore une fois de plus moom Ousmane Sonko yëkkati na ko jagleel leen ko yéen ku jëkk politique gi.
Waaw, li ma lay wax li confirmer ni c'est un petit chef. Les enjeux actuels dafa waroon a nekk ci di def ay table ronde, ay symposium pour waxtaane lan mooy ñogal dunduk askanu Sénégal, ndax looloo tax ñu fal ko. Mais chaque jour ñu def ay conférence de presse, di yabal seen mouton yi ci biti, ñuy génn di wax guddeeg bëccëg, te li ñuy wax li muy bari bari lu ci am njariñ amu ci. Chaque 2-3 semaines moom mu dem ci Assemblée nationale bi, au lieu mu wax député yi ko wër ñu indi ay proposition de loi yoo xam ne day décanter situation bi Sénégal nekk ci mbir yu fasantikoo yi fi nekk, nan lañ koy ficcee, fa lay taxaw ñu koy tàcc muy teesanteeg askan bi. Mooy prouver ni moom c'est un petit chef. Wax nga ko sànq, nee na proposition de loi bi ñu dugaloon ñoom pour abroger ou interpréter loi d'interprétation loi via portant loi d'amnistie bi jàllul. Moom nee na opposition bi dañuy def de la manipulation. Ñoom ñu ngi fëgg dënn di wane ni ñoo am ndam. Non, amuñu ndam, parce que ñoom dañoo dajale les moyens de l'État, dépensé ci énergie bu dul jeex. Yéen télé yi ngeen daw gurgur, ñu def ci ay émission, ñu dajaloo ci hémicycle en l'Assemblée nationale, ñoom ñu voté loi bi. Président bi toog frankolaayu ni loi bi damay xaar mu ñëw rek ñu promulguer ko. Opposition bi dem def recours, dem au niveau de Conseil constitutionnel. Conseil constitutionnel farak opposition bi, farak réew mi, xamal leen ni lii c'est une bombe à retardement, ñu rejeté ko. Donc loolu gàcce la pour ñoom. Non seulement gàcce la, mais acte yi nga xam ni day prouver ni moom c'est un petit chef yi ñu def ci diggante boobu. Ndax jour bi conseil waxee ni affaire bi jàllut, le lendemain ñoom dañoo génne benn formulaire buy wane ni ñoom blanchir nañ leen ci justice su Sénégal, moom ak Diomaye Faye ak ñi ànd ak moom. Mooy li ma la wax ni la ñoo yilif police, yilif gendarmerie, yilif justice bi. Ñu laqatu ci ginnaaw bi nga xamee ni ñu ngi wax ni Sénégalais yi, ndox mi Macky Sall indi pour ñu naan ko baaxul, ñoom dañ cee naan, sangu ci, jàpp ci ba pare sangu ci farata. Ci même ndox moomu la ñu génnee li ñu naan ñoom ba pare, li ci des ñu ni Sénégalais yi baaxul. Et li ci gën a garaaw du gàcce gi ma am ci bi ñu génnee ñoom kayit wi nga xam ne ci esprit wu fayantoo la ñu nekk, maanaam ay xeli xale lañ yore. Mais li ci gën a garaaw, bi conseil dàqee mbir mi, nee na ñoom li ñu bëggoon am nañ ko. Lan lañ bëggoon? Maanaam conseil bi xamal na Sénégalais yi ni képp ku ñu defoon lu metti war ngaa mën a dem porter plainte. Kon c'est pas l'État avec sa justice qui protège les Sénégalais maintenant. Il cherche à les mélanger. Ñoom ñi ngi bëgg ñoom Sénégalais yi jaxasoo ci seen biir pour porter tenter plainte. Maanaam loolu la ñuy glorifier woo. Xaw ma ndax comprendre nga li may expliquer. Waaw, ñu ngi naan léegi li ñu bëggoon am nañ ko. Dégg naa Aïda Mbodj wax ko bërki démb ci benn conférence de presse. J'avais la chair de poule, dama am gàcce. Aïda Mbodj war na toog di ndamoo ni ñun li ñu bëggoon am nañ ko, mooy Sénégalais bu ne war ngaa mën a dem porter plainte ci réew moo xam ni vocation numéro une de l'État, c'est d'éveiller et sécuriser la population, conscientiser la population. Yow ngay chercher à abrutir la population, non seulement di leen mélanger pour ñuy crêper les chignons. Maanaam nee nañ Sénégalais yéen ñi faroon ak Macky Sall ak yéen ñi faroon ak ñun, ñun protéger nañ suñu bopp, waaye yéen bu leen neexee mën ngeen a dem porter plainte waa kër Macky Sall. Waa kër Macky Sall it bu leen neexee ak police ak gendarmerie yi war nañ leen a mën a porter plainte. Non, loolu c'est-à-dire non, notre pays est en carence d'intelligence malheureusement. Dañoo war a xool nan la ñuy transformer suñu salle de musculation yi des salles de musculation de cerveau. Malheureusement doy na waar soxna si, su may wax ci réew mi damay tiit ci sama peuple.
Très sincèrement, juste pour te dire que c'est un petit chef.
Alors Cheikh, ñu bëri dañoo jàpp ne rek li tax ku ci mel ni Guy Marius Sagna ak ay ñoñom bëgg rek ñu toppee kii di Macky Sall haute trahison, du leen lu dul rek le fait que l'ancien chef d'État mi ngi briller à l'international, ndax gis nañ ko jamono yee passé ñu daal di koy dugal ci Mo Ibrahim, naka noonu it chaque jour mi ngi dem di participer ci ay colloques ak ay sommets. Alors sa gis-gis si acharnement, si on l'appelait ainsi, ci bi nga xamante ni am nañ ko ci ki fi nekkoon njiitum réew di Macky Sall?
Waaw, xam nga foofu ñetti mbir da ci am. Bu njëkk bi mooy ki porté projet bi di Guy Marius Sagna, muy un député, nekk député de la CEDEAO. Il est à la conquête d'un leader entre guillemets de la jeunesse africaine, parce que boo xoolee ci jamono yi génn ak explosion de la technologie, il y a une sorte de exploitation de cerveau que ces activistes panafricains soi-disant sont en train de faire. Kenn ku ne bëgg a jël position wu man maay leaderu jeunesse africaine, la jeunesse consciente panafricaine. Kémi Séba jël na ko pendant dizaine d'années, yor na ko, ça ne marche pas. Il y a Nathalie Yamba, il y a d'autres activistes intellectuels malhonnêtes yoo xam ne ñu ngi ciy wax. Ousmane Sonko dafa jékki-jékki woon rëcc ci carte gi, ñëw rek bëgg ko jiite. Bu amoon xam-xam da koy doon leader, Thomas Sankara Afrique. Mais Guy xam na ni Sonko mënatu ko doon, moo tax moom mu bëgg a occuper place boobu. Boo gisee lim doon dem au niveau de tribunaux de la CEDEAO di gonfler la poitrine, dem Togo di balballu bañ chifaay ko fa, chifaay yu métti yi, moom lay continuer ci logique boobu la nekk. Moom il est en train de faire du poudre aux yeux pour vendre sa propre personne et sa notoriété bu mu bëgg moom. Donc loolu ay c'est de la poubelle, duñ ci taxaw. Et su ma ñëwee ci jëmmi Macky Sall, Macky Sall instant bii nii, waxuma la waxu Sénégal ak ni ñuy xalaati ñun, mais monde bi ñoo koy xëccoo, parce que tubaab yi nga xam ni ñooy diriger li ñuy woowee géopolitique, la géostratégie, xam nañu ni Afrique ñu ngi bëgg, ñoom ñu ngi leen di perte, ndax beneen côté bi BRICS bi ñu ngi leen di xëccoo, plus particulièrement la Chine. Te xam nañ ni Macky rek moo mën a delloosiwaat loolu, ay yese yi yëpp moo ci mën dara balaa la Russie di leen récupérer. Moo tax ñoom ñu ngi organiser wu pour fexe Macky ñëwaat jëlaat Sénégal, parce que bëgguñu Sénégal yàqu. Sénégal mooy urul ay niwu Afrique, mooy jeeg bu jar, moo fi des ci lu stable. Bu daanoo rek yi ci des dootul yàqu. Te menace terrorisme bi mu ngi nii à 2 mètres ci suñu frontières yi. Ñoom ñu ngi organiser wu di defal ay consultation Macky. Macky war a ñëwaat, war a nekkaat le meilleur joueur de sa génération, parce que il avait très bien joué dans le premier match. Mais match bu njëkk bu ñu lay doog a classé, mën nga nekk l'homme du match, mais boo toogee ci tribune bi ci ngay rectifier erreur yi nga defoon. Moo tax instant bi mi ngi xool mbir mi ni muy doxee et mu ngi réccu di xam li mu waroon a def, def ko, la mu waroon a wax, waxu ko, ak ñi mu waroon a àndal te àndut ak ñoom. Te bu ñëwaatee Sénégal dina décoller. Beneen côté bi am ñuy organiser wu pour jàpp ni Macky du question Sénégal, dafa war a yilif àdduna d'une manière générale. Antonio Guterres moo ko wax ci benn interview bu ma gis, mu ne biñ ko laajee boo paree ci secrétaire général de l'ONU, koo jàpp ni mën na am capacité wu jiite ko, mu ne Macky Sall moo ko moom laa gëm ni war na ko mën a jiite. Et yaakaar ji ñu bari am ci moom pour jàpp ni war na mën a doon secrétaire général de l'ONU, moo tax ñu koy lalal tapis. Ñi nga gis ñu koy invité nii, invité wuñ ko parce que dañ koy da leen di dimbali. Dañ koy invité parce que dañuy raam ci kanamam, sukk ak moom ci kanamam, raamal ko ba bis bu nekkee li nga xam ne moom la yóotu yilif àdduna bi, li ñu bëgg ci moom ci mu jàppale leen ci, mu jàppale leen ci. Kon débat wu ay plainte yi ñu ko def, non, loolu c'est de la poubelle. On n'a pas besoin loolu. Il faut être un homme moins intelligent pour dugg ci boobu débat. Au contraire, ñoom ñoo nekk ci ay plainte, parce que Guy Marius Sagna ni muy demee à La Haye wala dans les tribunaux juridictionnels dans le monde pour déposer ay mandat d'arrêt contre Macky Sall, c'est la même chose. Adji Sarr aussi, elle assiste des réunions partout dans le monde pour déposer un mandat d'arrêt contre Ousmane Sonko. Voilà, donc ñoom plutôt ñoom ñoo nekk ci menace. Dinaa la nettali benn histoire Robinho. C'était un très grand footballeur brésilien. Il a joué à Manchester City et Milan AC, FC Milan. Novembre, janvier 2011 la ko benn xale bu jigéen jiiñ yàkkataan. Boobu il était un très grand joueur, très influent, comme Ousmane Sonko ni mu yor réew mi rek am doole. Boobu Robinho kenn mënu ko toucher. 2011 lañ ko jiiñ yàkkataan, kenn respecté wul affaire bi parce que amoon na doole. Biñ ko dugalee dossier am ci mandat d'arrêt international, xale bi comme Adji Sarr rek muy wër, ñu koy jëlal ay dossier am, di ko consulter, di ko consulter. Bi ñu lancé mandat d'arrêt bi, mu jógee Italie daw dem Brésil di football ci ancien club am pour laqatu. Mais mandat d'arrêt bi biir club am la ko fekk. 4 ans plus tard fa lañ ko jàpp. Instant bi mu ngi purger peine 9 ans d'emprisonnement ferme, affaire viol Ku ñu ko jiiñ ci monde bi ak doole joo mën a am ak lu nit ñi bari bari ak dëgg gu ñu la jox ak nuñ ko nëxës nëxësale, dana la topp te àla kulli àll dana la fekk fi nga nekk. Et malheureusement muy un gâchis pour notre pays. Dans l'histoire du Sénégal, un état comme le Sénégal nga xam ni géopolitique, démocratie, diplomatie lay am, muy lii rayonné ci moom, ñu war ko jaay, suñu premier ministre war ko porter, mu jël réew mi, ça fait un an 2 mois mënul fexe ba génn réew mi, aji toll fële di ko confiner ci biir Sénégal, gàcce la. Moo tax dañoo war a waxtaanee li nga xam ni mooy waxtaan buy indi njariñ ci réew mi. Malheureusement ci ay balivernes rek la ñuy taxaw.
Tout à fait. Alors quelles sont les conséquences ci réew boo xamante ni kii di Elimane jëwriñ ji dañ ko jugé en contumace?
Waaw, xam nga pour le moment gars yi ñoo yore nguur, ñoo yore police, yore gendarmerie, te waa ji toll na foo xam ni affolé na benn affolement boo xam ni mu ngi làqatu ci ginnaaw président bi pour woote dialogue. Mais dialogue bi fi mu war a tàmbalee mooy mu avouer ni moom xamul, manul. Te wax dëgg la Yàlla, réew mi ñoo ko bokk, nit ñi ñëw toog. Te man dama bokk ci seen cible principale, seen cible numéro un bu ñu war a dugal denc ci kaso bi. Te man ñi may déglu, may toog di wax, ñi ciy jariñu dañ maa soxla ci biti. Moo tax am na document yoo xam ni fii à l'intérieur, à la national, non, du ma ci avancer lu bari, parce que loolu rek lañ bëgg nga def ci. Faut pas ñu ñëw ne la taral, yaa def lii, yaa def lii. Moo tax dossier boobu moom ñu atte fi, dama koy bàyyi noonu. Su may joxe exemple, dinaa joxe ci exemple similitude bi fu mu amoon feneen ak nam fa demee ak na mu mujjee, te ala kulli al noonu lay mujjee Sénégal. Moo tax foofu moom jarul ñu fay taxaw.
Tout à fait. Cheikh, sànq yaa ngi wax naan kii nga xamante ni moo di Macky Sall, tubaab bi ñu ngi def seen kéemtalaay kattan ngir mu ñëwaat jël réew mi ngir mën a sauver suñu réew. Est-ce que doo loolu moo tax ñuy laam-laamee ci suuf naan ñu ngi bëgg a dugal ab amendement fële ca Conseil constitutionnel ngir képp koo xamante ne am nga ñaari mandat dootoo mën a am possibilité ñëwaat doon njiitu réew fii ci Sénégal?
Non, yooyu am nañ ci droit ñoom, parce que ragal la. Ñoom bu fekkantoon ni bi ñu proposé Sénégalais yi ni mën nañoo ñogal seenu dund ba Macky Sall daw dem, bout de un an Macky Sall di xalaat, wala adduna bi wala li ëpp ci Sénégalais yi di xalaat mu ñëwaat, c'est parce que amuñu luñ teg ci loxo yi nit ñi. Mënuñu koo làq ci ay institution ak ay këyit ak ay loi. Yooyu nit ñee ko defar, loolu du ay malaaka ñoo ko téye.
Amadou Ba sax am na lu mu dugaloon Conseil constitutionnel, doon laajte ndax Macky Sall dafa bëgg a ñëwaat rek ngir doon njiitu réew, mais la ko Conseil constitutionnel tontu, ñëpp dégg nañ ko, xamal nañ ko ni Macky Sall amul benn yoon bu mu sakkuwaatee ci Conseil constitutionnel ngir mën a am beneen mandat.
Voilà, c'est-à-dire li ma lay wax, c'est-à-dire ñun, c'est pas de leur faute. Dañoo jël réew mi teg ko ci ay loxo yoo xam ni non seulement seeni at bariwul, seen parcours bariwul, seenu njàng soriwul, méttiwul, et seeni information bariwul. Ñi ëpp ci ñoom, surtout ki jiite ak ki topp ci moom, mosuñoo tukki def fa une semaine. Ci réew mi la ñu juddoo, yaroo fi, màgge fi. Nan la ñu mën a indee beneen information bu bees ci réew mi? Ndax li leen defar ñoom, li am, li nekk ci ñoom, ci li gën ay lu ay yu baax ngi ci ñoom yu leen di waxal, mais loolu yëpp réew mee ko def ci ñoom. Kon lu gën a baax loolu bu waree am te loolu mooy defar réew mi, il faut ñu dem jëli, ñu dem feneen ba gis leneen. Te malheureusement loolu amul. Moo tax xam nga genre émission yi damay bëgg a am subtilité maximum, parce que ci seen biir dafa am ñu leen topp ñoo xam ni su ma virulent wee ci seen kaw, ñoom dañuy braqué wu, duñ ma déglu. Et j'ai besoin de convaincre les Sénégalais. Moo tax ma bëgg a demee d'une façon explicite. C'est pas de leur faute. Réew mi moo préparé wul nit ku am capacité wu jële ko fi yóbbu ko feneen. Moo tax 1960 à aujourd'hui ñu raw ay réew africains yu bari, mais mooy yi gën a ndóol. Rang bi ci ñi gën a ndóol, ñu ngi ci 25. Nekkuñu numéro un, nekkuñu numéro deux, c'est une bonne chose, mais ñun dañuy rêver Sénégal boo xam dañuy bokk ci 25 yi gën a développé ci àdduna bi, te mën a nekk, ndax réew yi mu am ay nit donga ko fa def. Moo tax ñun ñu am intention et intérêt wu proposer discours bu leer, bu yomb.
Alors Cheikh, sa gis-gis si wàllum diplomatie, suñu diplomatie ni muy doxee jamono ji, également si wàllum koom-koom muy économie, ci wàllum justice, naka noonu it si wàllum mbay gi, xam naa ne loolu moom da nga ci sawar a wax. Waaye nag ñu njëkkee ci suñu diplomatie ni muy doxee jamono ji, te àdduna wërngër këpp diñu ñii diñu ŋàññ, ñii duñu reetaan.
Waaw, question bu am solo ci wàllu diplomatie. Diplomatie dafa bari ay facteurs. Dafa am la diplomatie politique, am la diplomatie économique, am la diplomatie sportive, am la diplomatie culturelle, am diplomatie religieuse. Lii yëpp ay xeetu diplomatie. Damay njëkkee ci malchance bu tombeek ñoom seen nguur ci diplomatie religieuse. Fi may nekk nii, géopolitique ak doxalinu àdduna dafa imposer àdduna nit ku ñuul am palaasam ci kaw suuf. Moo tax 15 at ci ginnaaw Amérique nangu nit ku ñuul jiite leen.
Def nañ ko ba pare, dootul amaat ci 100 at yi di ñëw. Nations Unies ñu ngi négocier pour nit ku ñuul jotaat ko, ndax réewum Afrique ko moom. Mais xam nga Afrique, marocains yi ci lañ bokk, égyptiens yi ci lañ bokk, mais nit ku ñuul la ñu bëgg mu jiitewaat ko. Jotoon na tamit église catholique, nit ku ñuul jiite ko, pour une grande première dans l'histoire du monde. Fi may wax ak yow nii, xam nga ni pape bi mu ngi ci ay obsèques am. War nañu am pape bu bees. Tey pape bu bees bu ñuy jël exemple ci nit ku ñuul koo xam ne mu ngi dëkk ci dëkk boo xam ne moo mën a joxe exemple ci dialogue islamo-chrétien, réew mu ci mel ni Sénégal amul ci histoire. Mais malchance bu ñu am tombeek jamono nguuru Diomaye Faye, amuñu cardinal, parce que église catholique mënoo nekk pape te nekkoo cardinal. Et pourtant bu ñu amoon benn cardinal ci biir Sénégal fii tey, day nekk première nit ku ñuul ci histoire du monde bu jiite église catholique. Et évidemment président Macky Sall dina dem déplacé wu dem Rome pour la diplomatie religieuse, mais ñii amuñu xam-xam boobu. Bon, loolu empêché wul, mais bon, dégg naa benn Guinéen la ñu bëgg a proposer et c'est normal, wala benn Ivoirien. Xam nga bu ñu demee Sénégal ak li muy représenté ci dialogue islamo-chrétien, Guinéen di nekk premier pape noir tama yéene ko ko di ko ñaanal, nga xam ni Sénégal perte na lu bare bare bare. Bon, malheureusement ci Hyacinthe Thiandoum la ñu mujjee amee cardinal. Théodoro Adrien Sarr jeexal na, te code yi li mu wax mooy mënoo nekk cardinal te amoo moins de 80 ans, te moom sax bon archevêque la woon. Mais loolu yëpp dañu tombé ci jamonoy malchance su Ousmane Sonko ak Diomaye daal ci bu loolu diplomatie religieuse la. Maintenant bu ñu demee ci diplomatie sportive, gis nga jamono Macky Sall am na poste boo xam ni sinti nii poste président wu FIFA, daanaka Augustin Senghor xawoon na ko doon. Ah, sud africain bi ko doon sax moom moo ko fa teg, doon njortu ni bii nii bu ñëwee dana ci mën a am dara. Booba parti dayob Sénégal ci diplomatie moo waral diplomatie sportive. Augustin Senghor amoon capacité wu fal bay fal président wu FIFA. Mais gis nga jongante yu mujj yi nii, place bi mu ci bëggoon, candidat yi ndaare la ci jël. Loolu dañoo dégradé suñu diplomatie sportive. Bu dee diplomatie politique, bi ñu jëlee réew mi ñoom, président Ousmane Sonko fi mu njëkk a dem daanaka Rwanda la. Ba tey mënul teg ci loxo sénégalais lu mu fa jëlee. Ba mu fa jógee Mali la dem, ñu teg ko ci ay balance pesé ko. Ba mu fa jógee ay saaga la ci jot a dégg, Guinée, Burkina yi di ko dégg, te pourtant moom lañ doon jàppale. Ba mu fa jógee Mauritanie la dem. Mais kaw Mauritanie damaa bëgg ñu taxaw ci. Mauritanie demu fa rek jóge fa, dafa dem def visite officielle. 3 fan la def biir Mauritanie. Mauritaniens yi natt ko te waroon fa jaare, war a gën a respecter Sénégal ak doomu sénégalais, ndax dañoo bokk li ñuy wooyee gaz. Mais dafa jóge, le lendemain la ñu commencé roñ suñu doom ya fa nekk, di leen jàpp, di leen tëj ci ay kaso. Kon dafa dem ñu tegal koy balance, pesé ko, mu woyof toy toy. Beneen bi ci topp muy rejoindre diplomatie politique, am ñetti réew yu génn ci suñu pàcc bi ñu nekk ci Afrique sowu jant, ñu leen di wax l'AES, muy Mali, Burkina, Niger. Bi ñu génnee, àdduna bi ni Sénégal de taxawaay bi mu am war nañ koo mën a wax mu convaincre réew yooyu ñu dellu siwaat. Bi ñu ko joxee président Diomaye Faye, boole ko Faure Gnassingbé pour mu magal ko, ñu dem waxtaan ak Guinéens yi, non, Maliens yi, Burkina ak Nigérian. Dégluwuñu ma Diomaye, respecté wuñu ko, fullaaluñu ko, ba Union africaine ak CEDEAO dañoo nanguwaat mandat bi. Mais li gën a garaaw pour des séquelles de l'économie, Burkina ak Niger ak Mali ay dëkk la yoo xam ne ñu ngi ci biir Afrique, nekk ay réew yu enclavé wu, amuñu géej. Te ñoom liy ñëw ci seen réew yépp ci port lay jaar wala ci avion, te li ëpp ci seenu dund ci port bi lay jaar. Te portu Mauritanie la daan jaar wala bu Côte d'Ivoire ak bu Sénégal. Comme léegi jubootuñoo ak ñooñu, ñoom dañoo mujjee convaincre Faure Gnassingbé ni ko léegi yow da ngay ñëw nga rejoindre ñu ñun ci biir AES, su ko defee ñu bàyyi ñële ñëpp, yow di utiliser sa pont, sa port bi nga am. Donc Faure Gnassingbé natt na ni nekk ci biir CEDEAO, lim li ko nekk ci biir AES indi indil nar a indil, bu fekkee moom ñee ñoo ànd ñuy utiliser portam, sur le plan économique moo gën ci société am, gën ci nation. Moo tax ñu ngi ci programmation ñoom rejoindre AES. Donc gàcce la daal, gàcce suñu lépp lañ daaneel benn par benn. Su ma toogoon fii di ko lim du fi jeex. Voilà, donc suñu ñëwee sur le plan de changement qui peut être vu à l'œil nu au bout de un an, xam naa mu ngi ci sa xel pour nga laaj ma ko lu ñu fi def. Non, sincèrement, pour être honnête, bu rekkee Yàlla rek a tax may wax, li ma fi lim dafa delloo réew mi ginnaaw. Mais bu dee ci wàllu économie, ci wàllu réalisation, defaguñu dara. Dégg naa ñuy laytoo un an long lañ fi def, te bi ñu ñëwee li ñu fi fekk, parfois dañ naan sax ci sous-sol La ñu fekk réew mi et dañ ko bëggoon a yóbbu ci jaww juróom-ñaareel bi asamaan yooyu, dinaa ci expliquer. Dafa am exemplarité bu leer naññ ci Afrique, bu concret, bu ñëpp mën a wër. Dafa am réew mu ñuy wax Gabon. Omar Bongo moo ko jiite pendant 50 at presque, jox doom ji, doom ji jiite pendant 15 at. Juróom depuis 60 at, Omar Bongo ak doomam ñoo jiite Gabon. Gabon moo ëpp Sénégal ressource. Am na or, yàgg na, am na bois, am na pétrole, am na gaz, am na diamant, am na manganèse, am na zircon, am na bépp xeetu ressource naturelle. Gabon moo dàq lépp Sénégal. Tubaab yi dañuy continuer di ko jàppale, te Gabon gépp gépp marché Ocass leen ëpp population, ndax matuñu 3 millions d'individus. Malgré seeni ressources, li Macky Sall def ci 12 ans yi, ñoom defuñu ko pendant 60 ans. Mais bi ñu leen fa jëlee, ki leen fa jëlee tey lay doog a def 18 mois. 18 mois yi muy Oligui Nguema. Bi mu defee coup d'état ba jël réew mi ak léegi 18 mois, mi ngi fekk Gabon ci 900 kilomètres de route. Instant bi moom mu ngi ci 1900 kilomètres yu mu tracé boppam. Mu ngi fekk Gabon ci benn capitale, Libreville, nga xam ne benn route nationale la fa am. Instant bi mu ngi ci pose pierre wu neuf projets phares, bi ci gën a rëy muy Libreville 2, muy beneen ville boo xam ne da koy créer bu mel ni bi am Dubaï. Ba pare mi ngi inspiré woo ci Diamniadio. Libreville 2, chantier yi boo demee, il y a plus de 12 immeubles yoo xam ne taxaw nañ ci 18 mois la ko réalisé. Gabon y avait beaucoup d'électricité. Moom bi mu jëlee en 3 mois, bi mu defee coup d'état bi, ci la dem xooli groupe électrogène yi gën a puissant ci monde bi en Israël, mu jënd ko, teg ko ci ay navire pour ñu naviguer ci géej gi dem Gabon, pour mu installer, décentraliser réew mi, jox nit ñi électricité, jox leen ndox. Moo tax barki dem bi mu demee ci élection yi, dafa gagné ak score soviétique. Maanaam problème bi mooy fii nit ñi du ñu xalaat te du ñu nangoo jox ñi nga xam ni mën nañ leen a jàngal, ñu wax, ñu dégg, ñu jëlee ci njariñ. Moo tax ñii ñu jox suñu réew mi ni bon, c'est malheureux.
Sa njàngat également, Cheikh, ci situation politique, judiciaire, naka noonu it paj mi, naka noonu it njàngale mi, ak également lépp loo xamante ne dafa ñeel mbay mi nga xamante ne fi mu toll nii daanaka ñi ngi jug dëgmal nawet te dara leeragul si gëtuk baykat yi.
Waaw, xam nga, question bi am na solo. Souvent dañ may poser question ci nawet ak mbay, mais man nawet soo ko waxee rek sama fi du danaan tëfet. Waaw, ndax nawet man xalaatuma ci mbay. Man nawet inondation laa ciy xalaat, ndax damaa dëkk ci dëkk bu mag bu sell bu ma bëgg ci sama biir xol. Ñu am jàngoro, jàngoro ji ci gën a garaw bu weesoo ndox mu bon mu ñuy naan mooy inondation, muy Touba. Et maa ngi imaginer dans 2 mois ci la inondation yi di tàmbali. Y a un an ci ginnaaw bi inondation yi amee, seen ministre de l'assainissement muy Cheikh Tidiane Dièye dafa dem Touba, ñu laaj ko gannaaw bi fa inondation amee, ñu këpp ko ay caméra, mu ne non, nawet bi moom du suñu nawet. Maa ngi imaginer dans 2 mois, bu fekkee defuñu remaniement, changé ko, bu inondation amee, bu demaatee Touba, buñ ko këppaatee micro, lan lay wax? Loolu très sincèrement je me pose la question. Bu demee foofu ak ministre bu mën di xam naa moom mu ngi ñaan Yàlla nañ ko dindi balaa nawet bi. Mu nekk loo xam ni volonté politique la ak complot boo xam ni Sénégal ak intellectuel am teg nañ ko ci kaw Touba. Yow, nawetu daaw bu fekkantoo ni nguuru Diomaye Faye ak Sonko namoon nañ dara ci Touba, vu score bi ñu fa am rek, yaakaar ji nit ñi am ci ñoom, naga ni waroon na fekk ni Oligui Nguema def bi mu jëlee réew mi, 3 mois la dem lijjanti les plus grands groupes électrogènes dans le monde, teg leen ci ay bateau. Naga ni waroon naa fekk ay rigole, ay canal, lu jëm ci wàllu régler problème mu inondation waroon a jóge fu ne ci àdduna bi jëm si Sénégal, ñu koy teg ci ay conteneurs mu jëm Touba. Kon même ren bu ñuy nekk ci inondation sax, dinañ xam ni au moins ñu ngi ci chantier en même temps, mais jéemuñ ci dara dara. Mais loolu dafa laaj émission ñu yaatal, ñu interpeller waa Touba, xamal leen ni mooy li may wax rek, kenn ci ñii di defar réew mi ak ñi koy laaj du ñu génneel ci suñu ay jafe-jafe. Moo tax il faut ñu jóg, te jóg jot na.
Waaw, waa Touba nag ñoo leen fal, yaa ngi koy wax sànq, à 80 %, parce que gis nga élection yi nga xamante ne moo fi jot a jaar yëpp, muy di élection présidentielle, di élection législative également, foofee score la fa nguur gi am jamono ji. Lu ni mel sax tax ba Sëñ Mountakha doon wax jamono yee passé ne bu fekkee ne rek amuñu ay saafara ci ñaari ndox yi nga xamante ne moo seq Touba, muy ndoxum naan ak inondation yi, nañ leen ko wax. Bu ko defee moom mu jéem a xool yan pexe lay lal rek ngir génne askanu Touba si jafe-jafe yi nga xamante ne moom la ñuy dund, surtout lépp loo xamante ne dafa ñeel wàllum mbënd mi, Cheikh.
Effectivement, waa Touba ñoom la ñu fal. Moo tax nga xam ni foofu am na beneen jàngat bu ñu war a approfondir. Waa Touba bu fekkoon dañuy taxaw ci fal koo xam ne da ngay wax lu neex ci sëriñ bi, wala da ngay sukk karam, wala da ngay diggee, kon Amadou Ba la ñuy fal.
Ndax Amadou Ba moo gënoon a jege sëriñ bi fuuf. Moom Amadou Ba moom la ñu gis muy dem Touba. Diomaye Faye bi muy campagne, bi muy dem Mbàkke Bawol sax, dañ ni ko na dem ci xalif bi, mais dañu du fa dem, ndax bu fa nee dañ naan bu faloo dañ naan ñoom ñoo leen fal. Tey nguur Yàllaa koy joxe. Tam wax dëgg nag, ma nangul ko ko. Waaye li waa Touba rëcc daw dem Mbàkke Bawol fekk ko fa, jour bi jot ñu votel ko, mooy waa Touba ñu ngi wër lu ñogal seenu dund. Malheureusement mosuñu gis ku wax lu leer. Loolu nag ci man la ko Yàlla def, man ak ñi ma àndal dëkk Touba ba pare di wax lu leer lu ñu mën a génne ci suñu ay jafe-jafe. Moo tax man la li amoon loolu c'est fini sax, boobu fekkuma fi. Man barke borom Touba Mbàkke, su ma nekkoon Sénégal un an et demi ñii duñu gagné élection yi. Barke alxuraanu karim, barke borom Touba Mbàkke, suñ ma bàyyee ci biti may wax ak sénégalais yi, d'ici un an et demi man nangu nguur gi ci seeni loxo. Ndax waa Touba peuple la boo xam ne xëy na mën nañoo toppee ci politique, mais ñu fier ci seen bopp lañ, ñu gëm seen bopp. Te bis bu ñu gisee nii li may jéem mu ngi mën a nekk te ñu ngi koy commencé gëm, dinañ jàppale seen bopp, xam ni ñoom rek ñoo mën a jël Sénégal doxal ko. Wax nga dëgg, nawetu daaw bi mu jàllee ba màggal gi ñëw, ñoom dem nañu Touba ni joxe nañ fa 800 millions. Gis naa loolu suscité waat na débat biir Touba. 800 millions yooyu kan lañ ko jox ci biir Touba? Man gisaguma benn doomu Touba bu ne jox nañ ko 800 millions. Gisuma fu 800 millions yi dugg te amul duggul détournement. Ñoom nag yaboon nañ sëriñ si trop, bokkoon nañ ci gis-gis ma ak ñoom, ma assumé samay responsabilité. Bi ma demee ba xam ne njuumte la, dama caa génn ba set. Lu ñëw ñu ne sëriñ si ñoo ko lekk, lu xew ñu ne sëriñ si ñoo ko lekk. Am na ci nag ñoo xam ni ñu ngi koy def, waaye dama bëgg ñu taxaw wax ni ñoom 800 millions yi ñu dugal Touba, kan lañ ko jox? Sëriñ Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg tey ëllëg, di suñu yaakaaru tey ak ëllëg. Li muy def rek la am, lu baax la am. Loo ko mën di wax, loo ko mën di def, loo ko mën di, ñoom njabootu sëñ Touba lu baax la ñu am. Ak loo mën a noonu ak ñoom, boo fa demee dañ lay tatal, tatagal la, yiir la, yedd la, reetaan la, jox la nga lekk, ñaanal la nga dem. Touba mooy rawukaay. Fa la nit war a tooñee war a dem jéggalu, fa la nit war a lëndëme dem fa ñu leeral la, fa la nit war a juume dem fa jubbantiku, fa la nit wala war a juume dem fa jéggalu ji. Donc ñoom loolu la ñu am. Moo tax ku ñëw dañ lay tatagal, parce que nit li mu am rek lay joxe. Mais ñii ñun population bi nga xam ne ñun duñu ay sëriñ te dañuy dàq suñu dund gu ñokk ci biir Sénégal, ñun ñoo war a dem compétir ak ñoom. Ci loolu laay woo waa Touba. Kenn mënuñoo génne ci ay jafe-jafe ku dul ñun ci suñu bopp.
Alors sa gis-gis ci wàllum justice, parce que dégg nañ kii di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye doon wax ministre de la justice Ousmane Diagne ne ko da nga war a baral jéego yi, ndax nag am na ñoo xamante ne war nañ leen teg loxo, waaye ba tey waxoo leen lu leer. Ba tax sax jëwriñ ji moom, laata sax njiitu réew mi di wax loolu foofee ci Assemblée nationale, la mu xamle mooy du teg benn pression kenn ci magistrat yi. Alors bu mooy loolu tamit si wàllub liberté, jamono yee passé gis nga kii di Abdou Nguer, boobu ba léegi dossier am ñu ngi ko yóbbu en instruction. Kii nga xamante ne également moo fi nekkoon di Assane Diouf, di activiste, moom itamit gis nga mi ngi ci kaso bi, ak ñeneen ñoo xamante ni daanaka tëj nañ leen ba bàyyi leen, muy Ardo ñi ngi naka noonu it Kader ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni ak yow yi tamit tëj nañ leen ba bàyyi leen, ñii nekk en sursis, ñii rek ñu daal di leen may li nga xamante ni moo di liberté provisoire. Sa gis-gis ci wàllum liberté ak itamit justice bi li nga xamante ni noonu lay doxee jamono ji.
Oui, loolu acte un petit chef, un trouillard, c'est-à-dire un peureux, mooy waral Ousmane Sonko bu taxawee di bàkku, lu mu wax day menacer, te li muy menacer ñëpp nit ñi kaso la. Xam nga, un tigre n'a pas besoin de crier sa tigritude. Gaynde buy jàpp day yot, day laqatu ci ay ñax. Buy yuux rek, c'est parce que dafa ragal, xam na ni il n'a plus absolument rien dans ses mains, moo tax muy menacer nit ñi. Mais damaa bëgg a dalal xelam. Fi may gën a taxaw mooy bu ko neexee mën naa jàpp ñi doon nguuru Sénégal 1960 ba tey ñëpp, tëj leen ci kaso bi. Ala kulli al moom nguuram day jeex. Dafa am lu ma lay jox. Man xam nga def naa fii prison un mois. Voilà, man j'ai fait trois prisons dans trois différents pays. Dama lay limal. Oui, maa ngi njëkk a def kaso 2006 en Libye. Jamono yooyu Kadhafi moo nekkoon président de la République de Libye. Ministre de la justice tudd Mohamed Abdel Jalil. Bi ñu may jàpp Libye di ma tëj ci kaso, may xeex samay àq ak samay yelleef ci réewu arab. Ki nekkoon nguur jàppoon nañu ba muy dee day nekk nguur, xamuñu woon kañ la fay jógee. Tey gis nga niñ ko mujjee jàpp, ci ay rigole lañ ko mujjee jàpp comme kaña, mu ngi ci biir bàmmeel. Def naa Libye, def naa prison Tchad. Bi may nekk prison, ku ñuy wax président Idriss Déby moo nekkoon président wu Tchad. Jean Bernard Padaré moo nekkoon ministre de la justice. Jamono yooyu kenn xamul woon kañ la nguuru président Déby di jeex. Tey mu ngi ci biir bàmmeel. Def naa prison Congo. Bi may def prison Congo, Kabila moo nekkoon, Kabila fils moo nekkoon président de la République. J'oublie le nom d'ancien ministre de la justice. Aujourd'hui ministre de la justice boobu fàtte naa turam, mais moom mu ngi ci biir bàmmeel. Kabila dafa daw exilé wu ji.
Ci nguur yoo xam ne jàppoon nañu ni du jeex ci àdduna. Imagine toi Sonko nga xam ni 3 mois yi demee ko fi des. Képp ku mu jàpp à la kuliyal, d'ici 4 mois maximum 4 ans, da ngay génn ci kaso bi. Donc loolu du bilan, loolu ay waxi ku daanu ci saret la. Ñoom nañu dem uti ay moyens yu mën a changer situation sénégalais yi, yu mën a dindi dund gu bon gi nit ñi di dund, lu mën a indi nu ñu def ba amum xëy ci réew mi ñuy xëy. Soxna si, soo demee Touba wala nga dem Mbàkke Bool wala nga dem Kaolack, 7 heures du matin, 8 heures nga yeewu ba dem ci rond point yi, nga gis baay peel yi, ay nit ñoo xam ne xale yu ndaw.
Baay?
Yor baay peel mooy koo xam day xëy këram yor peel taxaw ci rond point pour kuy gas lu douche wala kuy gas lu fu mu def mbalit wala kuy gas lu bàmmeel, ñëw jël ko ci otom yóbbu ko, nga dem liggéey mu fay la benn 5000, 6000. Nga xam ni c'est une bombe sociale. Soo demee ci marché yi ba fay fekk xale yi jógee ci àll ba di ñëw di ut liggéey, xale yi jànq yi nga xam ne dañuy xëy toog fenn dajaloo ci benn marché ay centaine di xool ku leen bindaan loo. Léegi Sénégal dafa am lu fi am lu amul woon, mooy yalwaan wuy sàkketu. Léegi Sénégal, képp ku la woo téléphone xamal ne da lay ñaan xaalis. Képp ku la woo téléphone da lay ñaan. Nit ñi, c'est pas leur choix, mais lu leen Ousmane Sonko imposé la. Maanaam da ngay gis koo xam ne day yoru pan dugg sa kër naan la damaa soxla ku ma fóotal. Dañuy yalwaan. Nga xam ni man bu ñëwee sunu kër, sama yaay bu amul lu mu fóotul sax day obligé jël saako ceebam tibb ci ceeb bi jox leen, parce que dëgg nga leen di yërëm. Yalwaan gu laqatu gu sàkkitu moo am ci réew mi. Xeetu pauvreté bi am ci réew mi fii, c'est exorbitant, te kanam la jëm nag tant que ñii ñu ngi ci nguur gi. Moo tax dañoo war a toog ñu ressaisir, ñu xalaataat vraiment lan mooy véritable problème suñu nation. Et ñëpp xam nañ ko, on a donné ce pays à des incompétents.
Alors ñu dégg jamono ji Thierno Alassane Sall ci conférence de presse bi mu doon def, mu jàpp ne dañu am gouvernance méchante et bavarde. Sa gis-gis ci Thierno bi nga xam ne dafa jàpp ne nguur gi fi nekk non seulement dañoo bëri wax, dañoo tële, waaye tamit dañoo ànd ak coxorte goo xamante ne coxorte gu jéggi dayo la, Cheikh Thiam?
Waaw, xam nga Thierno Alassane Sall dafa commencé di teg première pas wu génn ci zone de confort bi mu nekkoon. Zone de confort bi mooy c'est un intellectuel authentique, il voulait respecter l'authenticité de sa pensée. Moo tax mu bëggoon a correct ci nu méngoowul ak politique gu Sénégal, ndax moom dafa am yar, ami teggin, et il est très très subtil. Xam na ni ça marche pas avec ces gens là, moo tax mu xaw a virulent, malgré bu doon man sax mën na gën a metti. Mais damay wax ci jëmmi Thierno. Thierno bokk na ci l'une des rares intellectuels dans ce pays, personnalité qui ne ment pas. Sénégal fii, problème bi ñu njëkk a am ci suñu ay leader, fen la. Bu dee 180 yëpp ay fenkat lañ, lu ñu la wax du dëgg.
Pourtant Jean Michel bu ASER ak Ngagne Demba fan yee def nañ sorti di ko jiiñ 45 milliards yoo xamante ne dañu jàpp ne daf ko lubal foofee ci ministère de l'énergie ba mu nekkee jëwriñ ji, moom ak kii di Amadou Ba ak kii di rakk si président Macky Sall di Amadou Sall, je pense nu mu tudd, le frère de Macky, j'ai oublié son nom, kii nekkoon maire Guédiawaye. Donc mu jàpp ne dafa lubal lu toll ci 45 milliards, ba tax ñaari ndaw yooyu sax di wax naan bala nga naan naam ne fa, ndax moom sa gestion est calamiteuse.
Non, ñooñu duma leen tudd. Man su ma la nawloowul ci xam-xam, dañu bokk lu ñuy kujjee ci wàllu wax, ngay wax may lay déglu, ngay ridiculiser wu ci samay nopp, duma la tudd. Loolu c'est le chien aboie, la caravane passe. Damay continuer sama raisonnement ci Thierno. Dama ni problème mu Sénégal, problème principal bi ñu am mooy nit ku dul wax dëgg. Sunu njiiti politique yi, bu ñu dee 180 lu ñu la wax ay fen la. Bokk na ci l'une des rares personnalités qui dit la vérité ci réew mi. Bokk na ci l'une des rares personnalités bu am générosité. Générosité mooy saa yu defee plateau, man damay tudd, day tudd Abdou Nguer, te pourtant mën nañoo jàngal ku ko raw ci réew mi amul. Bokk na ci l'une des rares personnalités ci réew mi boo xam ne buy wax du ut lu baratine X, du ut lu énervé Y. Thierno bokk na ci l'une des rares personnalités yoo xam ni du def li ñuy wooye politique, le marketing mensongère politique, mouridisme ou tijaniya, c'est-à-dire il se cache pas derrière une confrérie pour woote moom sénégalais yi pour mu jiite leen. Du leeral ak njullitam da koy leeral, mais du ŋàññi catholique, du ŋàññi bédique, du ŋàññi témoin Jéhovah, du ŋàññi Bouddha. Dafa nekk nit koo xam ni booy wër dëggu ci réew mi ci politique, am na ñeneen ñu mel ne moom, bariwuñu nag, mais moom nga tudd moo tax may taxaw ci moom di wax. Thierno Alassane Sall, il est extraordinaire, mais na continuer combat am te xam ni Sénégal 1960 à 2024 dañoo jógee ci politique politicienne. Fi mu mënoon a àgg, Macky Sall yóbbu na ko fa, mooy ay tabax ak i pont. Lii defar nit ñi, loolu dëgg la. Les Sénégalais sont à la recherche des diseurs de vérité.
Te peloton boobu gisuma ku ko ci ëpp fond pour continuer ko. Donc ala kulli al mbalaan mi bu muree ko moom, Sénégalais yi dinañ bokk ci ñi nga xam ni ñoom la réew mi di am yaakaar ci moom. Donc fi mu taxaw na fa ak nekk. Dégg naa li nga wax, Ousmane Sonko ci boppam taxaw na en l'Assemblée nationale di tëkku Thierno pour ñu débattre. Ousmane Sonko ak Thierno, y a pas match. Man, barke borom Touba Mbacké, 4000 cadres yu Pastef yépp mën naa leen a delloo ci ba nga école, barke Alxuraanu Karim. Ku ma ci toggal, su ma neexee ma teg sujet boo xam ni Sénégal duñ ci tontu, rawatina ku bokk Pastef, parce que gisuma ci élite sénégalaise, l'élite, nit ñi am dara ak cafka ak yàqu ak xam-xam dara ci seen biir xel ku ci bokk Pastef, mosuma ko gis. Ñi meloon noonu amoon yaakaar bokk ci sax, ñi ci bari détaché wu. Man xam naa des intellectuels yu nekkoon France, des Sénégalais intelligents yu nekkoon États-Unis ci seen instance yi, ñoom ñëpp démissionné nañu. Kon Thierno ak Sonko, y a pas match, rawatina nag mbucaa mbu jooy nga may tuddal ñooñu nga xam ni non, yow tamit soxna si bu ma taxaw xool.
Waaye Cheikh nag, émission bi duñ ko jeexal te duñ wax ci dàq gu métti gi nga xamante ne ñu ngi koy seetlu jamono ji ci réew mi, muy série de licenciement yi nga xamante ni njiitu réew mi bañ ko laajee ci ab waxtaan bu mu seqoon ak taskatu xibaar yi, la mu xam le mooy ñooñu c'est des contrats de prestation de service. Te ku ne xam ne ni RTS am na ci ñoo xamante ne tey ëpp doole gi sax ay CDI lañ am, ku ci mel ni kii di Boubacar Fall di seen njiit. Alors sa gis-gis ci licenciement yi nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku dans tous les secteurs ak la nga xamante ni moom la ci ministre yeeg DG yi di wax, ku ci mel ni Waly Diouf Bodiang par exemple?
Waaw, xam nga loolu discours politique politicien la. Dàq nañu diw, pourquoi ñu dàq diw, dàq nañu diw. Man du ma wax loolu. Man je parle des problèmes du Sénégal, parce que loolu suñ ci waxee ci ay conséquences la ñuy wax. Man damay wax cause bi. Cause bi lenn képp la, mooy di politique di diggee. Nit ñi dañ lay topp parce que da nga leen di dig, et soo jëlee nguur gi, li nga leen dig force nga joxe ko. Moo tax ñuy dàq ñenn ñi pour jël ñi ci des. Amul leneen, amul benn raison bu valable. Lu ñu fi mën di wax waxit la mooy li ñëpp di wax. Man li ñëpp di wax du ma ko wax. Li tax ñëpp di wax laay wax, mooy képp kuy nguuru wala ngay kujjee Sénégal ci wàllu politique, da ngay wax lii dëgg, ñu dimbali Sénégalais yi, ñu séparé ñaar: lii gën ci ñoom ak lii sedd seen xol. Sénégal, politique da ko yàgg a tabax ci di wax Sénégalais yi lu sedd seen xol. Li sedd seen xol, diggé yi da cee bokk. Bu ñu ñëwee duñ def dara, wala bu ñuy def la ñuy def, day am ñeneen ñoo xam day répercuté wu ci seen kaw négativement. Ñi ñuy dàq ñépp après pour jël ñi ñu àndal la. Loolu mooy li fi am, tax ñun loolu lañ fi bëgg a jëlee. Moo tax yooyu détail moom jërul taxaw.
Alors, Alliance des forces du progrès di AFP, ñoom nag amaloon nañ seen congrès ni ki samedi gi ñu génn. Kii di Moustapha Niass nag di njiit li, jébbal na lenge yi kii di Mbaye Dione di le nouveau secrétaire général. Sa gis-gis si li ni mel?
Waaw, wax nga dëgg. AFP def nañu congrès. Président Moustapha Niass jël lenge yi teg ko ci loxo xale muy Mbaye Dione. Damay tàmbalee ci AFP, ci jëmmi Moustapha Niass. Man j'étais invité, maa ngi woon ci salle bi. Projeté nañ fa benn film ci histoire parcours Moustapha Niass. Mais Moustapha Niass est un très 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 grand monsieur. Il a donné toute sa vie Sénégal. Bi muy créer alternance en 2000 boobu, ñi ko man ci monde bi bariwul. Malgré position yi mu amoon ak Wade bi, ànd ak Wade jote, daf ko def. Et tey ñoom ñoo ngër-ngëri ci Sénégal ba Sénégal agsi fii. Keroog bi mu toogee, ma toog dend ak moom, may seetaan film bi, ma gis ko daanaka ak dox bu baax sax mënatu ko. Ma ni kon ñun war nañoo interpeller wu ci jëmm ji. Ñun politique du animosité, politique du mbañal, du noonu. Politique adversité la. Xel yuy nàcc ci kenn ku ne di proposer lu gën a ñogal mën a dunduk askan bi. War nañ ko mën a def, waaye taxul ñu war a mën a yéeneente musiba, taxul ñu war a mën a bañante. 25 at la AFP existé. Mu jël ko ci jëlin bu rafet, joxe ci ay misaal nag. Parti politique yu Sénégal, wax naa ko, nee naa c'est une prison de différentes cellules. Bu teyee AFP la, bu subaa APR la, surtout parti yu mag yu authentique yi. Ñi ko yore en général dañ ciy bëgg a accroché wu, duñ ko jox ay boy boy. Moom nag dafa renoncé, parce que yoru parti yu mag yi ak privilège yi ci nekk nga joxe ko lu jafe la. Mu joxe exemple nam Aïssatou Mbengue Ndiaye def ni moom, waa PDS nañu def ni moom, yeneen parti yi nañu bàyyi parti yi ñuy accroché wu. Très sincèrement, ñu jox ko xale yi, ndax jamono jamono xale la. Néew ma ñu jox ñu mbir mi ba pare bàyyi, mais ñu jox ñu mbir mi ba pare accompagné wu, parce que ndaw mooy yorum réew fi ma nekk nii ak xel muy nàcc. Su ma ñëwee ci jëmmi Mbaye Dione, Mbaye Dione xar kanam bi ñàkk xam gi ko Sénégalais yu bari ñàkk xam, avantage bu mag la ci moom ci politique gu Sénégal, ci transition Wala réunification des hommes honnêtes du Sénégal dans le futur. Politique dañu koy exiger. Ah, moom nekk na ni koo xam ni c'est un banquier, mu ngi liggéeyal Sénégal depuis plus de 30 ans. Kenn mësu ko dégg ci lu ñaaw, kenn mësu ko ci gis, kenn mënu ko épingler ci dara, te pourtant mi ngi woon biir AFP. Kon am na ñoo xam ne liggéeyal Sénégal rek moo leen ñor, dañoo bëgg réew mi di ko defar. Mbaye Dione, man xam naa ko, j'ai eu la chance de le connaître. Li ma témoigné ci Thierno Alassane Sall, mën naa ko témoigner ci moom. Et toog nañu waxtaan ci problématique gu réewum Sénégal. Ma am question yu ma ko posé yoo xam ni posé woon naa ko Macky Sall, tontuwuma; posé woon naa ko Abdoulaye Wade, tontuwuma; posé naa ko Ousmane Sonko, tontuwuma. Bi ma ko posé Mbaye Dione, tontu na ko à 60%. Kon nit la koo xam ni bu Sénégal Yàlla dogalee mu dem ba bokk ci ñi koy jiite, gëm naan dinañ am Sénégal boo xam ni naataange dina fa am. Vraiment, réussite totale am na ci investiture bi et maa ngi leen di féliciter.
Alors, xam naa ne laaj bi nag, sama naataango yi laaj nañ la ko lu bëree bëri, muy ñaari rapport yi: rapport Cour des comptes, rapport Fonds force Covid 19. Gis nga rapport Cour des comptes, ginnaaw coow li nga xamante ne jur na ko ba waa APR sax daal di def ab contre rapport, wax ci liñ ci wax yëpp, daal di koy jébbale FMI ba FMI tontu leen. Mu bëri ay manquement yoo xamante ni nemmeeku nañ ko ci rapport boobee nga xamante ni moom la Cour des comptes génne. Te ci ginnaaw gi sax nee nañ ne ñoom binduñu rapport bi, rapport bi beneen kuréel moo ko bind jox leen ko rek. Ñoom liñ def rek mooy saytu, daal di joxe seen observation. Rapport bi nga xamante ne nag moo lëmbee réew mi jamono ji mooy rapport Fonds force Covid 19. Gis nga chaque jour ñu tudd ci ay personnalité, naka noonu it ay kilifa. Am na kenn koo xamante ne nag tudd nañ ko ci, muy Ismaïla Madior Fall. Dégg nga kàddu yi nga xamante ni Cheikh moom la wax ne 50 millions yooyu nga xamante ni moom lañ koy tuumaal, moom da ko rek a delloo. Léegi nag kam ko delloo dafa xamul ndax da ko jébbal ki nga xamante ni mooy entrepreneur boobu, waaye moom taqeewu ci, laalewu ci benn yoon. Sa gis-gis ci kàddu yi nga xamante ni moom la Ismaïla Madior Fall yëkkati, naka noonu it ñeneen ñi nga xamante ni ñoo ngi leen ciy tuumaal, ak nguur gi jamono ji, taxawaay bi nga xamante ni moom lañ am ci rapport boobee di Fonds force Covid 19.
Waaw, du ma taxaw ci fonds force Covid 19, du ma taxaw ci benn rapport. Président wu Cour des comptes moo génn ne ñoom rapport bi état bi moo ko defar jox leen ko. Comme man, ñoom lépp lu ñu wane rek jàpp naa ne ñoo ko defar, moo tax du ma ci taxaw détail. Par contre, Ismaïla Madior Fall mi nekkoon ministre de la justice, tey Cheikh ki ko yor nu mu tudd, waa ji Diagne, Ousmane Diagne, peut-être suba Mimi Touré lañ koy jox. Ku ci nekk ministre de la justice, xamal ni li ma lim ci ministre de la justice su Kadhafi, moo kilifaam kenn déggatu leen. Moom laa lim ci ministre de la justice su Idriss Déby, moo kilifaam kenn déggatu leen. Moom laa lim ci ministre ministre ministre, kenn déggatu leen. Ñoom it fa la ñu jëm. Te ku ñu ci dénk pour nga atte, saytu àq ak yelleefu doomu aadama, pour atte nit ñi parce que jàpp ngeen ni dañoo def njuuj njaaj, témoignage wu Ismaïla Madior Fall bi war na la servir d'exemple. Il y a 4 ans, 5 ans ci ginnaaw bi muy jiite la justice du Sénégal, ku ne ko woon tey di nga toog ci télé di wax bay bëgg a jooy parce que am na ñu lay tëkku, du ko gëm. Ñi muy waxal nañu dégg bu baax, xam ne ñoom it fii la ñuy mujjee. Macky Sall dafa ñëw créer CREI pour waa kër Macky Sall, pour waa kër Abdoulaye Wade, mu jàpp leen tëj ak ay ministre de la justice am, y compris Mimi Touré. Lu leen neex ñu def ko ci réew mi. Ousmane Sonko ñëw créer haute cour de justice, moom ak ay ministre de la justice am, ñu ngi topp ay nit, lu leen neex ñu def. Ñun bu ñu jëlee réew mi, bu ñu neexee, est-ce que dañuy créer la guillotine ci réew mi pour guillotiner leen ñoom? Ndax li ñu leen war a mën a guillotiner def nañ ko ba pare ci rapport ONAS bi ak rapport ASER bi ak suñu eurobond yi, ñu ngi leen di topp. Donc am réew kenn du ko yore noonu. Mooy li ma la waxoon sànq ci Moustapha Niass: bu ñu bëggee jubbanti askan bi, nañ ko tàmbalee ci xale. Xale yii nga xam ne ñu ngi ci mbedd mi di am 7 at, bi ngay ñëw nga romb ci millier ñuy yalwaan, tey nekk jour ouvrable, moo waroon leen a fekk ci ay école. Foofu la njubuk réew war a tàmbalee. Instant bii ñoom ñu ngi ci mbedd mi yori pot di yalwaan lu ñu lekk. Boo demee ci dëkk bu ñuy wax Singapour, seeni xale ñu ngi leen di dugal ci ay laboratoire, xool kenn ku ci nekk ci li ngay fowe, lu ci sa xel màcc, ñu utal la outil pour nga formé wu ci. Moo waral ñii bu ñuy am 25 ans, ñële di am 25 ans, ñee dañuy am capacité wu defar ay application wala ay coque téléphone wala ay écouteur, ay AirPod, ay tablette, ay caméra wala ay écran. Ñii day fekk ñoom duñ mën dara. Moo tax dañuy obligé di cotiser, ubbi ay boutique gu mbagg ak ay taabal, dajale seeni xaalis, dem Singapour jënd ca la xale yooyu ka créé, ñëw fii di ko détaché, di ko ambulant. Loolu mooy résultat bi. Am réew bu ñu ko bëggee teg ci njub, du ci li dëng la ñuy jubbanti, dañ koy tàmbalee fexe ba xere ndend ga ñu dajj ko, teg fa lu jub loo xam ne dëng dootul am.
Ci loolu lay daaneel.
Très bien. Am na nag laaj bu ma la bëggoon a laaj, waaye xam naa mooy dernière question bi. Alors yow, loi amnistie bi dañ ciy dellu si waat. Lan nga gis, Cheikh Thiam? Ñu abrogé ko totalement wala ñu bàyyi ko ni ko Macky Sall defee woon?
Waaw, xam nga, loi d'amnistie saa yu amee rek dafa fekk ay jafe-jafe am na. Macky Sall, li tax man la Macky Sall est un très grand monsieur. Li mu réussir fii, waxuma la ci liggéey de, maanaam échauffourée yi amoon fii ci 2021, 2023 bi muy am 2022 fii, même chose mu ngi am Tchad. Ku ñuy wax Succès Masra, nga xam ni Ousmane Sonko kooku lay roy, bi muy dof dof lu ànd ak ay xalem, 270 lañ ci rey même jour, à l'intervalle de 2 heures de temps. Mu daw dem Amérique, ñu def amnistie, amul sax intérêt boppam moo ko ñor, mu dellu soit. Fi mu ne nii mu ngi Tchad, moo nekkoon premier ministre, ñu ngi koy doog a dindi. Macky Sall di man du ma def loolu, joxewul benn ordre boo xam ni dina def lu toll ni tarfatal ay na ci njombe ci askanu Sénégal, moom ak ay généraux, parce que on a un état avec des hommes intègres au sein de l'état. Quand je dis l'état, c'est la police et la gendarmerie. Moo tax échauffourée yi am na, ñoom ñu ne dañuy indi une révolution. La révolution a toujours bouffé ses fils. Si ça doit réussir, réussir na. Am na xale yu ci dee, ñu ngi koy ñaawlu, bari na bariwul, mais melut ni Tchad, melut ni bu Côte d'Ivoire, melut ni bu Soudan. Macky Sall def li ñu woowee début de commencement de processus de réconciliation nationale, jaarale ko ci am na si teg ko. Ñoom bu ñu ñëwee téye nguur, ñi nga xam ne dee nañu te ñoom ñoo tax ñu dee, nañu xool nan lañ leen di indile ay ndàmpaay. Sénégal tege ci sur des nouvelles bases, ñu baalonte. Ñoom dañoo waroon a dolli ci loi d'amnistie bi une réconciliation nationale. Dialogue bii noonu la waroon a tudd. Képp ko am lu la naqari ci réew mi, nga ñëw ñu continuer processus su dialogue amnistie bi nga xam ne moom la fi Macky bàyyi. Macky dañu ubbil fenêtre pour moom mu dem porter ji li mu war a porter, te mu ngi ci, yaa ngi koy gis. Mais Sénégal jaar ci pour ñu juboo une bonne fois pour toutes. Tout le temps dama koy wax, ma ni man dialogue national waroon na mën a am suivre amnistie bi. Sénégalais yi am ay problème. Man dama amoon benn problème dans ma vie, nekkoon ci benn réew, crise dab ma par rapport ak précarité sociale, pression sociale. Ma amel ay banque xaalis. Man ci sama jëm bi may dem Amérique, bàyyi naa ci dëkk boo xam ne si ni maa ngi fa banque, maa ngi fa bàyyi borob 7 millions de francs CFA. Il a fallu que ma dem Amérique, dugg ci ay restaurant di raxas pour fay banque bi. Des na 350 000 ba fi may waxee yow nii. Du sénégalais, du banque bu nekk Sénégal. Man Amérique daje naa fa ak plus de 1200 sénégalais yoo xam ne même problème bi la ñu am fii Sénégal. Fii la ñu jógee, yoreel fi ay structure financière, ñu ngi Amérique, nangootuñoo ñibbisi. Soo demee France, y a je crois 500. Soo demee biir Afrique, je crois y a 3313 sénégalais yoo xam ne ñu ngi bitim réew, dañooy yoreel ay organisation financière xaalis ci biir réew mi, ñemeetuñoo ñibbisi parce que nguur a ngi leen di topp. Am na ci ñoo xam ni def nañ plus de 20 ans ci àll bi. Processus de réconciliation boobu, ñooñu mënoon lañ leen a jox opportunité ñu ñibbisi parce que bëgg nañoo ñëw. Am na ay sénégalais yoo xam ne demoon na Senghor la ñu génn fii, ñu ngi Mali, ñii Burkina, ñii Ouagadougou, ñii Yaoundé, ñii Cameroun, ñii Juba, Sud Soudan. Am na ci ñoo xam ne ñu ngi ci seen 70 ans, def nañ fa njaboot, pression sociale jàpp na leen, amatuñu xaalis, mënatuñoo ñibbisi. Ñooñu, pourquoi pas ñu enclencher fenêtre boo xam ni da leen di permettre ñu ñibbisi ñoom ci réconciliation bi? Ni ma la ko waxee, xale yi toog ci mbedd mi, c'est-à-dire réew bi dañ ko war a waxtaanee. Loolu la Macky Sall bàyyi occasion pour dem. Loolu mooy début de commencement du développement. Mais ñu ñëw nekk fi di raconter ay balivernes, di dugal ay amnistie. Moo tax it bañ demee waaja conseil constitutionnel dañu ko te ko fal.
Baliverne mooy wax lu dul dëgg.
Wax bu amul bopp, amul geen, ci la ñu nekk, voilà. Mais heureusement am nañu conseil constitutionnel boo xam ni bon, réew mi, dama ni la barke Serigne Touba Mbacké, réew mi sama bopp rek laa ci wóolu. Su ma nee sama bopp mooy waa ma réew, xam naa foofu ngay daaneele ah.
Waaw, foog nga may ñu ci seen mouvement bi nag wala seen parti bi sax. Maa ngi lay tooñ naa la mouvement parti ma réew. Alors ah d'accord, mouvement ma réew. Alors jamono ji yéen ban taxawaay ngeen nam ma am ci réew mi?
Waaw, xam nga, dëgg la, mouvement ma réew, ñun jot am nañu récépissé parce que am nañu reçu de récépissé. Donc ñu ngi constitué wu légalement et sénégalais ñu ngi agir, ñu ngi réagir à travers le monde. À chaque fois ma am occasion wu toog sur l'une des plus belles turbines pour m'exprimer, mooy sa occasion bi nga ma jox ni dina am benn sénégalais bu samay wax fekk fenn interpellé ko. Ñi ngi woote, ñu ngi réagir et ñu ngi créer ce qu'on appelle la matière grise. Ay boroomi xam-xam ci nekk nag fu ne ci àdduna bi, ñu ngi fa ma réew yi et ñu ngi liggéey ci loo xam ne sinti ni ñun buñ ñëwee, buñ jëlee réew mi, dañ koy teg ci raay, doxal ko. Waaw, lépp lu fi ñuy yàq, bu ñëwee dinañ ko defaraat ba pare, te duñ ko wax nag, duñ ko wax. Te buñ leen waree jàpp, duñ leen jàpp di leen denc ci ay kaso de, beneen xeetu jàpp lañ leen di jàpp ba pare doxal réew mi mu dem ci naataange.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, Cheikh Thiam, ci dalal bi ñu dalal, mais également entretien bi nga xamante ni nangu nga ñu ko accordel. Xam naa ne moom Diomaye moom bu la déggee dina jël Ousmane Sonko yóbbu ko assemblée wala fal beneen premier ministre, parce que gouvernement bi moom ñu ngi wax sa waxu remaniement, mais ba léegi nii gisaguñu dara. Cheikh Thiam, espérons que dinañ changer, ah, indi yeneen nit yoo xamante ne xëy na dinañ mën a jëmale réew mi kanam, parce que bari na ci ñoo xamante ne moom DG, PCA, de même que ministre moom, on a comme l'impression que ils sont juste là pour amuser la galerie. Cheikh Thiam, alors ma bàyyi la rek, loolu c'était juste une petite parenthèse, ah, ma bàyyi la rek nga tàggatoo ak mbokki internet yi nga xamante ne ñoo ñu doon seetaan à travers suñu émission bi di Public Soir. Ginnaaw bi ma la jaajëfalaatee bu baax a baax si waxtu yi nga xamante ne accordeel nga ñu ko ngir rek ñu waxtaanee réew mi, ma jàpp ne rek ne nit ñi dégg nañ la bu baax a baax, naka noonu it njëriñ la waxtaan wi rek jur, ndax yow moom saa suñuy toog ak yow rek di waxtaan ak yow dañ ciy jàngee lu bëree bëree bëri. Cheikh, vraiment kontaan nañ si dalal bi ñu dalal.
Waaw, maa la gën a kontaan ci yow mi may jox micro may wax, parce que képp kuy wax ku ko dégg la bëgg, te ñi ñuy dégg bari na ci ñoo xam ne ñun ak ñoom ñoo bokk gis-gis, te jàppoon nañu ni mënta ne, ma leen di xamal ni mën na ne, te sénégalais yi ñun la ñuy toog di ñu xaar. Donc plaisir la pour man nga ñëw wekk ma sa micro. Barki démb dama dajeeg benn waay, daf ma gis rek wàcc otoom quoi, ñëw rek kott ma. Ma ne ko lu tax? Mu ni ma man dama lay déglu nga may jàngal lu bare bare bare. Mu ni ma man maa ngi université, damay waajal sama thèse et ci relation diplomatique la nekk. Mu ni ma mais lu bare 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 mu ngi ci sama biir thèse, ma koy bind, te ci sa émission yi laa ko gisee. Kon li ngeen di def nii bu leen ko xeeb. Tooguma ci émission pour wax lu naqari ma Samba, naqari ma Demba. Li waay man ak li waay tëli, loolu conséquence lu Sénégal togg la. Dama bëgg Sénégal bu togg lu gën loolu, moo tax je suis au-dessous de tout. Xaw ma ndax comprendre nga li may expliquer. Moo tax saa yu ma toogee ci micro damay obligé jéem a dévoiler wu ci kanamu sénégalais yi, parce que niveau catégorie wu connaissance yi du benn. Am na ñoo xam ne suñu may déglu seen xol day ñax-ñax yi, parce que li may wax attanuñ ko. Loolu la Sénégal produire, looloo war a jeex. Am ñoo xam ne bu ñu may déglu ñu ngi Bujumbura, quelque part dans les systèmes des Nations Unies, seen xol day sedd, danañ xam ne en vain ndekete Sénégal am na ñoo xam ni nekk nañ ci clairvoyance bi. Moo tax profité da ñuy war ci occasion yu mel nii jéem a expliquer d'une manière explicite et de manière claire pour wax ak sénégalais, xamal leen ni dañuy woote rek pour ñu jël réew mi, jëlee ko fii, yóbbu ko feneen.
Ma bàyyi la nga tàggatoo ak mbokki internet yi ñuy seetaan, Cheikh.
Waaw, xanaa sant Yàlla, julli ci yonante bi, di sant Serigne Touba, di nuyu sama sëriñ, Serigne Abou Mbakkeem Serigne Abdou Fatah, di nuyu waa Touba yëpp yëpp, di nuyu samay bokk, di nuyu ñëpp daal, di nuyu internet yi, di nuyu Aïssatou Diop Fall sama xarit.
Très bien. Alors ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, Cheikh Thiam. Ma fàttali mbokki internet yi que yow yaa jiite kuréel gii di Ma Réew. Je pense que j'ai bien prononcé, non? Voilà, Ma Réew 3D. Ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Vraiment ñu mel ni yow nag la ñu soxla ci réew mi, ndax bari na ci ñoo xamante ni tey ay leader lañ nekk ci kujje gi, boo leen sollicité rek pour entretien wala interview, li ñu lay wax mooy dañoo mere 54% des Sénégalais yi nga xamante ne tey ñoo far nguur gi, ba tax ñoom duñu préféré di àddu ci situation réew mi. Ma jàpp ne nag yow attitude bi nga xamante ni moom nga yor, c'est la bonne attitude, parce que nag nit moom choix am da nga koy respecté la. Bu Yàlla tuddee ne rek di nga doon njiitu réew mi, ala kulli ali muy yow ak keneen ku mun ci doon rek dina ko doon. Donc nag ñu lay jaajëfal bu baax a baax, ndax à chaque fois rek buñ la sollicité da ngay répondre suñu invitation. Di jaajëfal suñu technicien du jour bi nga xamante ni moo àndoon ak ñun ci émission bii di Public Soir, di Momar. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ci liggéey bu am solo bi nga xamante ni mi ngi koy amal. Di leen jaajëfal également yéen mbokk yi nga xamante ni yéen ñuy seetaan di ñu topp à travers nos différents programmes. Di leen jox dig daje suba ak jàmm, incha Allah, ci seen beneen numéro bu Public Soir. Ñu yendoog jàmm, jërë ngeen jëf.